Mbokk bi nee na lu tax ma wax ku jël tarixa bi amul droit ziar beneen wàlliwu bu dul bu Tiijaan. Ma leeral la, waaw, ku jël tarixa Cheikh amoo droit ziar beneen wàlliwu bu dul bu Tiijaan, maanaam ñi nga xam ne ñoo tënku Cheikh na Tiijaani. Tarixa bi dafa ànd ak ay chartam. Charte yi nag 23 charte la, waaye si li nga ñëw pour ma leeral la ko ci loolu laay ñëw, waaye 23 charte la ci lu tax ku jël tarixa bi amoo droit ziar beneen wàlliwu bu dul bu Tiijaan. Wàlliwu buy dund ak bu deewit bu dul bu Tiijaan doo ko ziar ziaru tëbb, maanaam doo dem ci beneen wàlliwu boo xam ne bokkul ci njabootu Seex na Tiijaan yi nga ko tàllal ko say loxo naan ko ñaanal ma. Tarixa bi da koy bañ. Waaye nag nee neen heure boo gisee koo xam ne bokkul ci njabootu Cheikh na Tiijaan, bokk ci beneen tarixa, na nga ko jox wàcc waayam, ormal ko, ndax nitu Yàlla ga mu doon. Noonu la mbir mi tëddee.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa daara ji, waa Daaru Sunna, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di daje ak sunuy mbokki jullit ngir fàttali wante leen ci sunu wàllu diine. Jataay bi ñuy amal mu nekk jataayu laayante biir, jataayu fàttali wante, jataayu bëgg ñëpp jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, waaye mu tegu ci xam-xam, tegu ci lu dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ku jëf-jëf joo xam ne digaluñ la ko, dañ la koy delloo. Loolu moo tax jullit bi war naa góorgóorlu bu baax ba lépp lu muy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala mu laaj boppam ñaari question yi boroom xam-xam yi di wax ne mooy tax Yàlla nangu jëf yi, mooy ndax lii may def Yàllaa tax ma koy def, waaye ndax nii ma koy defee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñaari question yooyu bu fekkee ne tontu bi baax na rek, na continuer ci jëf ji, góorgóorlu ci lu mu mën. Waaye bu fekkee am na benn bu manqué ci ñaar yooyu, na réparer la manqué. Yàlla subhanahu wa taala nag dafa def diine ji nga xam ne moom la ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indil ñu ko, dafa nekk diine ju jàppandi te yomb lool. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne dañ maa yónni ci alxanafiyatu samha, mooy diine ju set wecci, diine tawxiid, waaye itam diine joo xam ne dafa jàppandi yomb. Loolu moo tax bokk na ci jàppandik lislaam mooy ku ne mën na koo jëfee. Lislaam boroom xam-xam bi mën na koo jëfee, waaye ki xamul, ki amul xam-xam itam mën na koo jëfee. Loolu ak jàppandim la. Dëgg la, boroom xam-xam bi xëy na am na ay mbir yoo xam ne moo koy gën a jekku kële, waaye teewul ki am xam-xam itam mën naa jëfee lislaam ba bokk ci ñi gën ci nit ñi, donte la xam-xam ba bariwul. Loolu ci jàppandik lislaam la bokk. Loolu moo tax diine lislaam léeg-léeg bu ko ñenn ñi compliqué lal ba mu ëpp rek, xolaatal lu baree bari ci yi ñuy compliqué ba mu ëpp, boo ko seetee ba ci biir rek du lislaam. Mais lislaam moom lu yomb la, lu jàppandi la. Loolu moo tax ñu bëgg a waxtaanee chartay tarixa bii di tarixatu tijaaniya, ndax dafa am ay charte yoo xam ne dañu charte yooyu mooy tax nga doon tijaan bu mat. Nga xam ne charte yooyu ku ko matalul yow sa tijaan matul. Am ci yoo xam ne sax nag moom saa bu ca nit ka tàbbee wala mu def lu wuteeg charte ya, dañ naan dagg na ci tarixa bi. Léegi nag charte yooyu ndax dëppoo na ak alquran ak sunna, loolu mooy waxtaan bi. Tey nag dañuy tàmbalee ci charte bu njëkk bi, waaye balaa ñu ñëw ci charte bi dañuy njëkk a leeral jëmmi charte ci boppam. Buñ ko waxee mooy lan? Charte, boroom xam-xam dañuy wax ne huwa ma yalzamu min adamihi al adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Bu ñu waxee charte mooy loo xam ne ak ñàkkam dafay waral ak ñàkkam dafay waral ñàkk bi, maanaa jëf joo xam ne dañ ne charte nangam la ci, charte boobu bu ca amul day mel ni jëf ja amul, kon dafa ñàkk. Waaye nag amuk charte ga moom du waral amuk jëf ja wala ñàkkam. Loolu buñ la ci jox misaal, njàpp charte la ci julli gu wér. Nit ki bu julli woon te jàppul day mel ni julliwut, ndax julli ga wérut. Waaye nag loolu tekkiwul ne saa yu jàppee rek daa war a julli. Mën naa jàpp te fekk leneen la bëgg a def, mën naa jàpp fekk waxtu wi jotagul, ila axiri. Kon charte moom bu ñàkkee ci jëf ji day mel ni kon jëf ji amul. Loolu mooy charte. Léegi nag boo ñëwee ci atariqatu tijaaniya, comme niñ ko waxee, dafa am 23 charte yoo xam ne moom la ñu teg ne ku ko matal yow yaay tijaan bu mat sëkk, ku ko manqué le nag sa tijaan matul. Mu am ci yoo xam ne sax nag moom boo ko matalul moom da ngay dagg ci tarixa bi moom ci saasi. Charte yooyu tey biñ ci indi mooy charte bi nga xam ne borom Rimaax moom la njëkk a tudd. Lu bari ci seen téere itam léeg-léeg bu ñuy tudd danañ koy njëkk a tudd. Mooy charte ban? Mooy kawnu cheikh alladi yulqinu al adkaara madunan lahu bi talqiin min al qudwati aw mimman adina lahu idnan saxiixan, aw mimman udina lahu idnan saxiixan. Charte bu njëkk bi mooy pour nga dugg ci tarixa bi di tarixatu tijaaniya, jël seen wird wi di ko wird, mooy faw ki lay jox wird woowu da cay am ndigal. Ki lay jox wird a tarixatu tijaaniya daf ci am ndigal. Ndigal loolu nag kak ko jox moom itam daf ciy am ndigal, kak ko jox moom itam daf ciy am ndigal ba ba ngay yegg ci cheikh. Kon képp koo xam ne amul ndigal mu topp càllale ga ba ci cheikh ak lum gudd gudd, ko amul ndigal lu mel noonu sañu la joxe tariixa bi, sañu la joxe wird tijaan. Su la ko joxee du wér. Kon boobu charte la nga xam ne ki koy joxe kook la ñuy tuddee muqaddam. Moom itam sax wutal nañ ko ay charte bi, lii benn la ci, ak mu doon ku am ak ahliya, maanaam am ak yeyoo ci doon muqaddam ak yeneen. Loolu taxu ñoo jóg. Waaye kon daal charte bi njëkk mooy pour nga mën a jël wird tijaan ak sa tijaanisme mën a wér, mooy faw ki lay jox wird wi day doon ko am ndigal ci lam lay jox. Te ndigal loolu mooy exemple day am, day am ijaaza, day doon muqaddam boo xam ne am na ijaaza. Ijaaza boobu itam da koy jëlee ci ko am ijaaza, kooku jëlee ko ci ko am ijaaza, kooku jëlee ko ci ko am ijaaza ba ca cheikh. Loolu bu ci amul kooku sañu laa jox. Loolu moo tax soo ñëwoon ci ab tijaan boo xam ne mu ngi wird wi di def lépp lu tariixa bi santaane, waaye amul ndigal ci joxe wird, kooku mënul laa jox wird, kooku mënul laa jox wird. Bu la joxe wird du wér. Loolu nag est-ce que loolu dëppoo na ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale? Léegi nag charte bi est-ce que buñ ko peesee ci alquran sunna dana dëppoo ak moom? Déedéet. Li ma doon wax ne diina l'islam dafa doon lu jàppandi, compliqué wul, te charte bi moom dafa compliqué. Ndax buñ la waxee ne la jëf jii de jëf ju baax la, ñoom comme niñ koy waxee, ba pare ne la sax képp ku koy def muy seen wird wi da ngay dugg aljana te duñ la xisaab. Ku koy def yaay gën ku ko defut, ku koy def sa njaboot ak say soxna ak ñëpp dañuy dugg aljana ci rek yow mi koy def, ak yeneen i ngëneel yu dul yooyu, yu dul yii yuñ ko jox. Waaye ànd ak loolu yëpp Yow mi xam niñ koy defee sañoo koy def lu dul nga dem ci diw sàngam mu jox la ci ndigal. Da am sama benn koo xam ne papa la ci man, daf may nettali ne ma bi mu waree jël wird dafa bàyyee ko Dakar, boobu mu ngi Dakar, nee na mu paas dem ba gannaaw Dingaraay. Ma ne ko waaw, léegi yéen da ngeen di wax ne seen wird wi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy istixfaar, mooy laa ilaha illallah. Waaw, pourtant loolu moom lislaam moo ko jàngale, loolu jarul dugg oto paas dem ba bërëb sàngam. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ne wax yooyu ñu lay wax dëgg-dëgg boo ko seetloo dafay xaw a niroog ne dañuy dóor, ndax buñ la waxee ne suñuy wird wi mooy istixfaar, mooy salaatu ala nabi, mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pourtant yooyu moom Yàlla digle woon na ko te julli ñaa ngi koy def. Mooy Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, yéen ñi gëm Yàlla julli leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon digal nañu ko. Borom bi nee na fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara, dañu nettali ci yonent Yàlla Noox mu doon wax naan jéggalu leen seen borom ndax ku mën a jéggale la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne yéen nit ñi dee leen tuub ndax man chaque jour dinaa tuub 100 yoon. Borom bi tabaaraka wa taala digal ñu ñu tudd Yàlla lu bari, mu bokk ci tudd Yàlla yi laa ilaha illallah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne afdalu dhikr laa ilaha illallah ak yeneen. Waaw, léegi ndigal googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu ak borom bi tabaaraka wa taala, léegi ñu ne ñu pour ñu sañ a def loolu faw ñu demaat ci beneen waaye mu digal ñu loolu. Dëgg-dëgg da nga koy xool xam ne kon nag mbir mi yaa quelque chose. Kon wax giñ lay wax ne la tariixa bi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa ilaha illallah, istixfaar, loolu dëgg-dëgg nag demeewul noonu, ndax bu doon noonu la konoon du soxla ñu ne ñoom diw kese ñoo ko sañee def, ku bokkul ci ñoom sañoo koy def, donte la ab jullit nga. Waaye bu doon noonu itam duñ la wax ne la pour nga def ko foofu da ngaa war a wuti ndigal ci diw sàngam ak fu mën a nekk nag nga dem jëli ko ci moom, waaye sañoo koo def lu dul nga dem ci moom jëli ko. Bu fekkoon ne niñ koy waxee noonu la konoon dëgg-dëgg du demee noonu. Waaye loolu ci boppam dafa jiyoo alquran ak sunna. Borom bi tabaraka wa taala dafa wàccee alquran ak sunna jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko balligh ma unzila ilayka min rabbik, wàccee wala jottali li ñu wàccee mu bàyyeekoo ci sa borom. Moom yonent boobu alayhi salaatu wasalaam diiru lim fi nekk bi ko Yàlla yónnee ba bi muy faatu 23 at yooyu jot li loolu la fi nekkee woon, jot li ko ba mu mat. Waaye bi mu ko jottalee dafa wax ñim ko jot li ne fal yuballigh minkum ash-shahidul ghaib, ki jot li ki fekkee ci yéen na jot li ki fekkeewul. Yonent boobu dañoo wax nañu ballighu anni walaw aaya, jot li leen ma donte la benn aaya la. Alxaafis Ibnu Xajar ci xadis boobu day wax ne nit ki dafay jot li donte la benn aaya la, donte la lu gën a tuuti la, moom day jot li. Kon lislaam moom loolu la ñu sant. Borom bi tabaraka wa taala dañu waman ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Borom bi mu ne ana kan moo gën a rafet wax koo xam ne day woote jëmee ci Yàlla, day jëf-jëf ju baax, ne man ci jullit ñi laa bokk. Borom bi tabaraka wa taala rëbbu sax ñi nga xam ne dañuy xam albayinaat ak alhuda, albayinaat min alhuda ba pare di ko nëbbu, ñooñu Yàlla daf leen a rëbb. Borom bi ne inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat wal huda min baadi ma bayannaahu linnaasi fil kitaab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum laa'inuun wa yal'anuhumul laa'inuun. Borom bi mu ne ñi nga xam ne dañuy nëbbu li Yàlla wàccee mu doon ay preuve yu leer ak njub, gannaaw buñ ko leeralee nit ñi, nee na ñi koy nëbbu de Yàlla rëbb na leen, waaye rëbbkat yi itam rëbb na leen. Kon lislaam dañoo sant lu ñu xam ñu dal di koy jottali, xamal ko nit ñi. Loolu lañu lislaam sant, waaye soxlawul ñu ci xaaraat ndigalu keneen, ndax ndigal li pare na ba pare. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nadarallahu imra'an sami'a maqaalati fa wa'aha fa adaha kama sami'a. Yàlla na Yàlla yërëm cam soo xam ne dégg na samay wax, mokkal ko, jottali ko comme ni mu ko déggee.
Loolu moo tax kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam saxaaba yi dañ koo jottali, ñañ ko jottali ñu itam jottali ko, ñañ ko jottali jottaliwaat. Amul ci kenn koo xam ne da nga naan dañoo war a am ndigal pour war koy mën a jottali. Kon loola moom dëppoowul ak diine. Diine moom dañ la koy jàngal mu leer nañu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam nit da daan bàyyeekoo fu sori ñëw dugg ci lislaam, nekk ak moom benn diir, moo xam ay fan wala weer lu mel noonu, mu jàngal ko yu am solo, li ëpp solo ci lislaam, waa ji comprendre ko, dem dundi ko, dem dundi ko. Koko su demee ñëpp ñu ñëw mu jàngal leen, ñooñu itam dem jàngali ñeneen. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni képp ku woote ci njub, képp ku woote ci njub, ku la ci topp da ngay am tiyaaba, am tiyaaba ña la ci topp. Yow mi ci woote da ngay am tiyaaba, waaye da ngay amal tiyaabaale ña la ci topp, te loolu du wàññi ci seen tiyaaba dara. Kon gis nga daf ñuy ñaax pour ñu woote ci njub, pour ñu tasaare njub googu. Kon njub googu nit ki duñ ko wax na ko pour nga tasaare njub danga war a xaar ba am ci ndigalu diw sàngam, te diw sàngam moom ñi lay wax ne danga caa war a am ndigalam, mook yow yëpp bu fekkee ne dañ ne istixfaar ak salaatu ala nabi laa ilaaha illa, mook yow la Yàlla boole woon digal leen ko. Léegi yow nga war a toogaat di xaaraat ndigalam. Loolu moo tax nga fekk boroom xam-xamu lislaam rahimahumullah ñu bind ay téere yu bari di ci leeral diine, rawatina ci bunt bi di azkar, ñu leeral ci lu bari itam. Te loola képp ku ca jot mën nga koo jëfee, képp ku ca jot mën nga koo jëfee. Soxlawul ñu ne la xam nga ko kat, waaye nag pour nga mën koy jëfee faw nga dem ci diw mu jox la ci ndigal, déedéet. Moo tax lislaam lu jàppandi la, lu yomb la, lu neex a jëfee la, lu neex a jëfee la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dee tudd Yàlla moo ko dàqoon ñëpp. Aysa nee na waxtu wu nekk da ko daan tudd Yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bal moo ñu jàngal tudd Yàlla. Bi borom bi tabaaraka wa taala santaane ñu tudd Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal tudd Yàlla yu bari. Borom xam-xam yooyu ma lay wax, boo demee ci téere yi dañ lay indil ay bunt, nga xam ne nit ki fi mu yeewoo ba fi muy tëddaatee ci lal, ba ci sax ci biir ay nelawam bu yeewoo, fu ne lislaam dina ko fa jàngal ban tudd la fa war a def, ban tudd Yàlla la fa war a def. Boo demee ci yenn téere yi, azkar bu Nawawi ak yeneen téere yi, ñu lay wax bunt yi, booy def lii lii ngay def, booy def lii lii ngay def, waaw, booy génn sa kër lii ngay wax, nga xam ne lu nekk dinañ la wax ne la lii la ci lislaam jàngale. Kon diine joo xam ne njàngalin mu mat moomu la jàngale, loolu da koy yombalal nit ñi ba nga xam ne ku nekk dina ko mën a jëfee. Diine jooju nag suñ bëggaatee ñëw nag ne la njàngale moom diine ji jàngale pour nga mën koy jëfee da nga caa war a am ndigalu diw sàngam. Loolu wax dëgg Yàlla dafay xaw a niroo sax, daa mel ni dañoo bëgg ñëw coup d'état diine ji, wala boog li benn borom xam-xam di wax day mel ni kon diine ji dafa am appel d'offre, am ñu gagné marché bi. Maanaam dafa mel ni dañoo bëgg ñëw ci diine ji, mu mel ni benn appel d'offre am ko gagné marché bi. Léegi nag yow ku ci bëgg liggéey di ca ka gagné marché bi ngay dem pour mu jox la, boo ko deful doo ci liggéey. Loolu wax dëgg Yàlla du diine lislaam, lislaam moom doxewul noonu. Te loolu booy xool lu ci bari dañ koo jëlee ci diine yi jiitu woon, nga xam ne loola yàqal na leen lu bari te ay nit ñoo ko ci fent. Ñoom dañoo dem ba jël seeni boroomi xam-xam ak seeni sëriñ jox leen pouvoir boo xam ne dafay mujj mel ni diine ji seen loxo la nekk, ba nga xam ne ay nit dañuy def bàkkaar sax dañuy ñëw ci nit ki ne ko pour mu jéggalul ko Yàlla. Benn imam day nettali nee na dafa dem ci menn réew ci réew yi ñu jege, mu gis benn waay, waa jooj di ko wax ne ko yéen jullit ñi bu ngeen defee bàkkaar nu ngeen di def? Mu ne ko xanaa jéggalu sunu diggante ak sunu borom. Mu ne ko waaw, ñun de ñun moom nit ki bu defee bàkkaar dañ naan day dem ca kañ tuddee borom xam-xam ba ak tur yañ koy jox, moom soo demee moom moo lay jéggalul Yàlla. Nee na waa ji ne ko te li ma jaaxal mooy ñoom ci seen bopp danañuy def bàkkaar, léegi ñoom bu ñu defee bàkkaar fuñ jëm, ci kan la ñuy dem? Kooku nee na loolu moo ko tax a dugg ci lislaam, parce que gis nga mooy lislaam buñ la waxee njàngaleem dafay yomb, day simple. Waaw. Beneen jigéen a ngi nii boo xam ne dafay nettali avant muy dugg ci lislaam, nee na bokkoon na ci christianisme, Mu gis ci loo xam ne dalul xelam, te mooy aqidatu taslis, ndax nee na mooy ñoom li ñuy wax ñett yi, au nom du Fils et du Père et du Saint-Esprit. Nee na loolu mënu ko woon a comprendre, parce que ñoom comme dañ ne Yàlla kenn la, ba pare ñëwaat ñett yi yëpp ñu teg leen place Yàlla, loolu kenn mënu ko woon a expliquer ba mu leer ci bopp bi. Nee na mu bàyyi ko fa dugg ci judaïsme. Mais nee na foofu lam fa fekk mooy ñoo xam ne dañuy wax ne ñoo gën ci kaw suuf, kurul ñoom ñoo la gën, te nee na gisul jëf bu war a tax bu ñu def ba tax ñu gën ñeneen ñi. Nee na bi mu ñëwee ci lislaam nag, dafa fekk borom bi tabaraka wa taala di wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd fi yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Mu ne lii la xel nangu, lii moo dëppoog sama fitra, mooy ki gën a baax da ko war a mérito. Gis nga lislaam njàngaleem dafa yomb. Nit ki góorgóorlu ci njàngaleem lislaam, donte la amul xam-xam, bu ca borom xam-xam ba góorgóorluwut, ki amul xam-xam a ko gën. Loolu mooy njàngaleem lislaam. Mais ñu ne la lii pour nga dund ko faw nga dem ci diw mu jox la ci ndigal, donte la xam nga ko sax yow sañoo ko dund. Loolu wax dëgg Yàlla du njàngaleem lislaam. Kon xam naa tey dañuy taxawoon ni foofu ba beneen ñu ñëw ci beneen charte. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.